إن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، وإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فامسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Sadaqallahu al-azim. Wax sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم.
Ok.
Mbokk yi tedd, إن المدارس القرآنية التي يديرها Serigne Cheikh Mbacké Laye, daara ju tedd ji nga xam ne Serigne Cheikh moo ko jiite muy daara Alquran, la tatazakkaru fi hadihi alxaflati xitaamiyati sayyidata albaaratu soxna Zeynabu Njoon Laay. Ñoo am yéene ci bisu Alquran bi rendre ci hommage, maanaam fàttali ko sa jëmm ju tedd, jëmm joo xam ne wayjur la ci ñun, di suñu maam Zeynabu Njoon Laahi bintu Seydina Mandione Laye wa xafidata Seydina Imaamillahi alayhi salaam, di sët ci Seydina Limaamullahi Mahdi alayhi salaam. Kaana waaliduha saahibal axlaaqil faadil. Waaye yéen ñëpp xam ngeen ni way juróom bu góor di suñu maam Seydina Mandione mooy boroom jikko yu tedd yu sell yi, ba moo tax ñu duppee ko saahibul kiraam, muy boroom kiraam yi. Waa maa jadduha, maamam nag moom soxna su tedd soos, fa huwa allazi allama albasariyata abajadiyata alxuluqil xasan, moo xamal mbindeef yi yëpp jikko yu rafet. Fa dimaau haulaai kiram kaana tasi fi uruqi tilkal mara alfadila. Waaye ñëpp xam nañ itam ni deretu gaa yu baax yooyu mooy dox ci soxna ci sedd si Seynabou Ndione Laye. Fa warisat min waaliha sharafu, mu doon na nag ci way juróom bu góor woowu di suñu maam Seydina Mandione ay teddaga, wa min jaddiha al fadla, waaye gëneel yi nekkoon ci maamam yépp itam mu doon. Nga déglu nag imaam Saxiir foo muy tagge waaye juróom wu tedd woowu di suñu maam Seydina Mandione naan: Baay Mandione moo am ngëneel, moo doylu, moo mën, moo di gor, am na xam-xam, am diraaya, may yu rëy booleeg salaam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Laay topp ngeen Yàlla yonent la, doylu xam-xam, moytu leen addina saytaane bànneex, kon ëllëg ngeen gis limaam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Fa himmati sayyidatu Zeynabu Njoon mubakkiratan am na jihaada nisba xususa bakri. Soxna su tedd si demoon teel naa xam ne jihaadu jigéen ginnaaw ba mu joxee Yàlla cëram mooy mu rafetal ak nekkinam ci digganteem ak boroom këram muy sëriñam. Fa jaahadat fi saydiha al karimi xaq jihaadiha, mu liggéeyal nag sangam boobu liggéey bu rafet bu sell. Wadaxat bi kulli maa laha ibtihaa saydiha, waaye jëloon na lépp lu mu am jébbal ko sangam boobu ngir sàkku ngërëm. Wa sayduha huwa Sharif Abdullahi alladi mata radiya radiya waaliduhu Seydina Isa. Sangam boobu di Chérif Abdoulaye nga xam ne jamono bu gërëmee rek baayam bu tedd bu Seydina Isa day daal di gërëm. Wa mata radiya radiya jadduhu Seydina Imaamullahi, maam Seydi nag itam jamono bu mu gërëmee rek baayam bu tedd bu Seydina Imaam itam day daal di gërëm. Waazani imaamaani mata radiya radiya xaaliqul ard wa samawati hula Rahman ala al arshi istawa. Ñaari sanga yooyu nag jamono buñ gërëmee rek ki bind asamaan ak suuf day daal di gërëm. Kon mbokk yi, inna madaarisa qur'aaniyata istatadakkaru sayyidata karimati soxna Zeynabu Njoon Laahi bintu Seydina Mandione. Jamono jii daara ji dajee ngir fàttaliku soxna su tedd soos suñu maam Zeynabu Njoon Laahi, lanadxu laha an yatahammadaha Allahu bi rahmat, deful lu ñaanal ko Yàlla mu nuural ko ca yërmandeem ji, wa yaxlufaha fa cheikh jannaatihi, waaye mu dugal ko ci àjjanaam ji yaatu ji, wa yaxlufaha fi zuriyati xayra xilaafati, waaye mu wuutu ko moom Yàlla ci njabootam ngën di wuutoo. Wa rajaahuna fi zalika al kabir, yaakaar gi nu am ci ñaan gii nag lu rëy la te itam lu yaakaaru la.
Ndax di anna jaddaha bahru rahmati mutadaffiq, ndax maama ji Seydina Limaam mooy géeju yërmande gi nga xam ne day bala saa su ne. Allazi mooy géej gi nga xam ne man zaaxoo wajadahu maan asba, bu ko mus mus ndox mu neex, wa man sariba minhu tamaaya, te it ku ci naan di nga man. Wala yahudu baxda zalika yaltamisu maa min ahadin, te it dootoo soxlaati beneen ndox. Kon mbokk yi, ku doon ngeen ji na ngay fella.
Doon ngeen ji na ngay fella, du mus muy géeju neexum ndox, ku naan bay baane dootoo dox di sey sanaa di roota. Soodaan te Muhammadu moom li ñaanoon na fa Makka ba njool ma jàlloon na, li moom asamaan yi déggoon na fa Yàlla la tiim nga jàng. Soodaan mu dellu si jaam fa dem faati la lappali yoon wa moomaati. Bu leen bañ cee ba maangee te ku bañ wi la waame xaar. Soodaan wolof nga nu feeñu bés ni ki tey, wolof laa naan ba way la ba tey. Liggéeyal Yàlla moo gën a yey mu sant ko ñoo ca kon. Soodaan ñi reeroon sanku ngeen ku fi bañ, ki Yàlla yabal waxam ja du dañ. Te maadi yu mooy borom sañ-sañ, te mooy ubbi baabu janna. Soodaan te maadi laay fajal nanu mar, ba jiin woote la boole ya war. Sunu sanga jooy na saaba ya xar, ragoñ yay baaru na. Soodaan taxal na ci soppe ya bañ ya, junni junni naan ca leeram ya. Di laj ci ne woon na leen dunya ngi leen ñuy jaamu Rabba. Soodaan ma jol may waaye fekk jubul, ka jooy fa safaan nga jaam te yëgul. Ba jiiraan jooy le koog ya musol, rangoñ yey baaru zulma. Soodaan yabal na ca leen na ci foole, bu ñuy firi boole seen tor ya, dañuy firi wóoratul jaam ñaa ba njool ma ñu jiin ko seytaan. Soodaan amaadi yu ñagul amu fi, ku fi wane yoon wu jub new fi. Li Yàlla bëgg lu muy tere fi, lu ngeen bañ a bàyyi libaas laa. Daan bari xam-xam taxul mën a dem, siraatum doog la bés ba ñu jëm. Dafay wane yoon wi moo mat a xam, te farlu ca laamu sant. Soodaan ku tegtal woon ci waa ji gëlëm, dangay mujjee mbir ci waxam. Ku réere jamaan doo mën a xam, boroom a nga leen di dénk. Soodaan mayoo leen wettalu farija, ku leen jëm gaani ngir daraja. Te yoon leen foore mooy dana jaa, sëgëm rombul ndigal. Soodaan dañuy tagga jiin borom jamono, di woote lu wóor lu koy naxunu. Dafay dindi ruuy boole ñun, ñu dellu ko santam. Soodaan bu leen xeeb jaam bi yow ci ndigal, ndigal du mbugal, ragal na mbugal. Borom gaal gi yaa nuy jàlle, yóbbu ñu bee ba ñuy. Soodaan alhamdulillahi maalikina wa salli muhammadina. Bu lay mën a sant man raw naa, ndegam du ko si. Alhamdulillahi maalikina wa salli ala muhammadina. Ku lay mën a sant man raw naa, ndegam du ko siiwe alfa. Alhamdulillahi maalikina wa salli ala muhammadina. Ku lay mën a sant man raw naa, ndegam du ko
Bani Baay Abdoulaye Dieye Ay waay, yal na Yàlla nangu lépp, yal na ko Yàlla wàcc. Waaye yal na Yàlla fay leen. Bàjjen laa di yàlla yàlla dolli ay leeram. Ay waay, bàyyi laa it yàlla na fi yàgg tam, yàlla na fi yàgg tam. Ma bëgg nag ñëpp a toog, ne ñëpp toog laay. Aji lii ka